Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen beneen émission Ndaanaan. Tey nag dañoo dalal ndaanaan VIP, macha Allah, muy sëñ Cheikh Waly. Macha Allah, Sénégal xam nañ ko, Ndakaaru xam nañ ko, bitim réew it xam nañ ko, rawatina waa France. Léegi nii, tabaarakallahu, tey ci suba la jóge France. Macha Allah, xam nañ sonn na, waaye ñun ñoo ko wax rek interview bi faaw ñu def ko tey, ndax xam nañ ni suba ak ginnaaw suba du am jot, ndax ci match yeeg ci leneen ak leneen lay nekk. Tabaarakallah, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di fay nuyoo, di am mbégte, di am kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey suma kër. Di nuyu mbokk internet yëpp, di ñaan Yàlla lépp luñ fi nar a waxtaanee mu nekk njëriñ ñeel àdduna yëpp, macha Allah.
Macha Allah. Mais balaa ñuy commencé waxtaan bi, sëñ bi, sañ nga de.
Ah, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu.
Ah, yow daa mel ni VIP nga daal, sëriñu VIP, bokkoo ak ñi nga xamante dañuy takk bi pettaaw ak yeneen ak yeneen.
Déedéet, déedéet, ñun moom ay jullit lañ, ay doomi séeréer lañ.
Macha Allah.
Yàgg nañ ci ñaan Yàlla, macha Allah. Tegtalewul ne kuy takk ay pettaaw ak i sangoo yu xonq yooyu rek sëriñ nga. Mbiru sëriñ du lii. Xëy na danga ma fekk nii sax, mais sànq ci tàkkusaan ensemble blouson laa sol te recevoir naa ci ay nit.
Dëgg la.
Kon mbiru sëriñ du ci yére. Nit ñi dañuy wax ne rëy kurus gudd xaala taxul nga xam la ca waaja.
Dëgg la.
Kon boog loolu la rek, dañuy sant Yàlla bu baax, macha Allah, ci melokaan bi ngeen ñu fekk.
Dëgg la, macha Allah. Xam naa bii balaa ñuy dem dinañ ko yóbbaale. Am nañ tailleur yu mën a wàññi. Macha Allah. Kon sëñ bi, ñu jublu ci waxtaan bi. Xam naa balaa ñuy wax li ñu fi indi sax, du ñàkk ne nañ laal ci match Sénégal bi, incha Allahu, suba la final bi, ndax gis nañ ni sëriñ yëpp ñi ngi génn di wax, ñii ñi ngi joxe sarax, ñii ñi ngi wax score, ñii ñi ngi def lu ne, mais ba léegi gisuñ la ci. Xam naa dinañ ci dikk ci biir waxtaan bi, mais balaa loolu dañuy dikk ci sa liggéey li nga xam ne moo ñu fi indi. Sëñ bi, dañuy njëkkee ci rab, ndax nekk na loo xamante ni débat la ci suñu société bi, sonal nañu bëri, sonal nañu bëree bëri. Am na ñoo xam ne ñu ngi koy doxaale, am na ñoo xamante ni sonal na leen sax ci seen miir néegu sëy. Lan nga ñuy wax ci rab?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Laaj nga question bu am solo boo xam ne ñun xamee nañ ñu ko. Ku wax Waly, tur bi dana am fu mu la yóbbu. Ñun ay doomu séeréer lañ, suñuy maam ak suñuy baay yëpp ay ceddo lañ. Te soo waxee mbiri séeréer, ku ko wax wax ko wàllu xeex. Damay wax ne séeréer suñ koy jàngal xam-xam, xeex lañ koy njëkk a jàngal. Te wàllu rab boobu nga dugg dafa laaj mbiri xeex. Yàlla dimbale nañu ba soo ñëwee ci ñun, danañ xool lan mooy sa gàllankoor. Su nekkee wàllu rab la, am na fu ñuy jaar ak yow, dañ koy dindi ci lu gaaw ak ci lu set wecci. Bokkuñ nag ni ko nit ñi di dundee, di dindi nit ci rab, di ko filmer, di ko génne ci télé yi, muy yuuxu di fàddi fàddi. Ñun du genre boobu. Suñ ñaan Yàlla, liñ ci xam ak liñ ci jàng ak liñ ci doon ak liñ ci Yàlla jox, dañ ci ànd ak sutura, parce que Yàlla moo gën a bëgg sutura. Chaque jour nga gis ne nit danañ koy indi fii ci man, suñ koy yenu ci wàllu rab, dañ koy yenu yéegal ko fii ci man, mais suy dem moom mooy wàcc, mu doxal boppam, mu dem ñibbil boppam.
Ci benn
Waaye nag loolu du ci benn lu ñuy tojal. Damay wax ne lu baax soo koy def laajut ay fan.
Dëgg la.
Laajut ay fan yu bëri. Mu ngi mel ni kaasu verre bii rek, nga jël ko daane ko, mu toj. Mu toj kasas, da nga koo bu ko toj noonu nga koy tojalee rek.
Dëgg la.
Loolu moom laajul 10 fan, laajul 7 fan. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ba rab foofu lañ ci toll. Rab nag baaxul ci nit, parce que dafa bëri lu muy yàqal nit. Faj naa ci melokaan bu nekk. Góor goo xam ne indi nañ ko fii, ci góor la, bi ko rab jàppee, melokaan bu doy waar la ko rab bi doon def. Rab dina jàpp nit ba nga xam ne su dee góor nga dootoo mën a denc jabar, su dee góor nga dootoo mën a sëy, mën a téye sa néew kàttan. Man am na ñoo xam ne faj naa leen ci rab, dañuy am jabar, seen jabar nekk ci néeg bi, ñoom ñu nekk ci saal bi, ñu ànd ak seen bopp di foyee seen bopp ba yëg seen bopp, moo leen di gënal dem ànd ak seen soxna. Loolu àndaale daf koy def. Faj naa ci du benn nit, du ñaar nit, du ñett. Faj am na koo xam ne rab mën naa nekk ci moom, lu mu téye mu dem wala du am dara. Am na koo xam ne rab mën naa nekk ci moom, balaa buy ñëw rek daanu ci kawam. Am na koo xam ne rab mën naa nekk ci moom ba nga xam ne kenn du ko jublu, tey du jublu kenn. Loolu Foofu lañ toll ci wàllu rab, ci li nga xam ne bëri na ay buntu yoo xam ne mën nañ la ko wax, waaye alhamdulilah, Yàlla dimbal nañ ku wax séeréer daal da ngay wax xeex, macha Allah.
Macha Allah. Waaye sëñ Waly, dañ gis, dañ la dégg ci biir wax nga wax wàllum ñaan, wax wàllum séeréer, wax wàllum ndono. Mu ne mel ne lii nga nekk daa mel da nga koo donn.
Waa, alhamdulilah, mën nañ wax dono mu ngi ci, luñ jàng it xam ko mu ngi ci. Wax naa la man doomu séeréer yaa, samay maam juróom-ñaari maam ay ceddo lañ.
Est-ce que
Lislaam moo ñoo defar ñu, waaye bu njëkk daan nañ taxaw ne du am, du am, day am, du am. Waaye lislaam nag su ñëwee dafay defar ñu ci yaakaar Yàlla. Loolu nag dono la. Wax naa la ku wax séeréer wax garab, ñun garab dañ koo jàng. Waxuñ ne kenn xamu ko Sénégal, mais soo doon génne ñi ñu ko fi gën a xam, soo génnee ñaar du ñett wala du ñeent. Garab nekkul nu la neex nga koy uutee. Da nga koy jàng, ñu jàngal la ni ngay amee garab. Garab ñett moo ko composé, muy xob, muy xas ak reen. Bu ci nekk dafa am bés buñ koy ut wala waxtu wuñ ko war a ut. Am na boo xamante ni ne fajar lañ koy ut balaa jant bi di génn. Am na boo xam ne digg bëccëg su jant bi génnee nga koy am. Am na boo xam ne foog jant bi dugg nga door koo am. Loolu nag foog nga xam tegtali. Am na boo xam ne soo koy uti dafa am mbubb moo war a sol, nu mu war a mel. Am na boo xam ne soo koy uti dafa am loo war a jox garab gi pour nga mën a jël garab gi. Loolu nag soo ko amul nag da ngay jaxase garab gi. Loolu loo waral léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu jox la sunguf sax, aajo ba la fa yóbbu woon du faju, waaye nag mu gën laa tëj, problème ya gën a bëri ci yow. Parce que sunguf moo gën a garaaw, su la xasee ba tëj moom daanaka foog nga dajeeg sëriñ dëgg pour mën laa tëjji. Du dem da nga koy jël rek jox ko nit ki wala nga dem rek ci marché ba jël ko, déedéet. Ñun dañ koo xam, mooy li ma la wax rek, dañoo xam garab. Leneen lii dañ koo jàng, macha Allah, catuwuñ suñ bopp, waaye Yàlla mu ngi ñu ciy dimbale ba ñu ngi ciy spécialisé wu nañ ci, ñu ngi ciy def lu am solo ci ndimbalal Yàlla, macha Allah.
Macha Allah. Kon nag ñi ngi daje koo xamante ni dafa spécialisé wu ci wàllum garab. Dégg naa léegi nga ni sunguf am na nuñ la koy joxee wala am na ku la koy jox da lay tëj. Kon loolu am na ñoo xamante ni daal sëriñ siñ dem moo leen tëj.
Lu bëree baree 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 bëri. Léeg-léeg nit ooma ne ma yaayam moo ko utal ñaan wala mbokkam yóbbanteel ko, ma xool ko, ma ne ko garab gi bu ko sangoo. Waxu ma ne baaxut sëriñ bi, waxu ma ne lim def baaxut, baax na, waaye xamut lim def. Ni mu ko liggéeyee du noonu. Lim ci jublu woon mooy lu baax, waaye soo ko jëfandikoo mun na laa jëral gàllankoor. Lu demee ni lii dafa war a ubbi, te luy ubbi dafa am waxtu boo ko war a ut, dafa am noo ko war a utee, dafa am melokaan boo ko war a utee, dafa am loo war a jox garab gi ak loo ko jëndee. Su nekkee loolu yëpp liggéeyoo ko nga jox ko ko, mën naa jaar mu tëj ko.
Waaw.
Mun naa jaar mu tëj ko giir dundam. Kon boog sunguf, comme ni xaatim di tëjee doomu aadama, boo xamut noonu la sunguf ak garab di tëjee doomu aadama. Moo tax lépp daal da ngay fexe nga xam am xam-xam bi, nga dox ci xam-xam bi. Su dee xamoo ko nga dem uti ku la ko xamal balaa nga ciy jëflante kenn, macha Allah.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay wut sunguf wala reen wala ci xob yi ci garab yi, dégg ngeen message bi. Du heure bu la neex nga koy uti, du lu la neex nga koy utee. Am na garab yoo xamante ni nee na da nga leen di neexal pour ut ci ñoom dara, macha Allah. Kon buñ jógee foofu dañuy ñëw ci wàllum tukki, ndax macha Allah nekk nga ci diggante avion yi dima ko dikk, xam nga dara, ndax balaa ngaa ñaanal nit de kaay ma ñaanal la xaalis, day fekk yow nga yor xaalis. Ñu gis ni tamit yaa ngi yëngatu ci wàllu woowu noonu pour ñi bëgg a tukkeek ñi nga xamante ni dañoo tukki bëgg ay këyit ak yooyu noonu, ñooñu lan nga leen di wax?
Alhamdulilah, loolu Yàlla dimbali nañ ci. Te parenthèse bi ma lay gën a ubbil ci wàllu tukki mooy am nañ ci li ñuy liggéey loo xam ne su nekkee da ngaa bëgg visa, dañ koy liggéey boole ko suufu ambassade bi jox la ko nga sangoo ko, da nga dem, te soo demee danañ la may visa, macha Allah. Su nekkee da ngaa nekk bitim réew bëgg këyitu dëkk ba, liñ lay jox da nga koy booleeg suuf dëkk ba nga sangoo ko. Doo ko sangoo mukk ci weer yooyu te këyit ñëwut sa loxo. Loolu moom bëriwuñ, waxatuñ sax, parce que ñëpp xamee nañu ko. Suñ tukki yu bëri dañuy ñaanal nit mu jox ñu, mu utal ñu loolu. Am nañ ci ay turandoor, am nañ ci lu nekk, macha Allah. Tukki moom kon bëreetut sax luñ ci wax, parce que ñu bëri xamee nañ ñu ko, macha Allah.
Kon mu mel ni tukki ci nga gën a aaye, ci nga gën a foore, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga ñun li ñuy wax rek, ay jaami Yàlla lañ, Yàlla moo foor waaye wakkil nañu. Li tax Yàlla di ñu dimbale ci suñ ñaan mooy secret bi dinaa la ko jox tey. Moom mooy ñun képp ku ñëw ci ñun danañ la xool lan moo nekk sa mbir. Suñ xoolee li nekk sa mbir, xam ne fii la ñuy jaar ak yow. Malade bi su demee hôpital, docteur bi daf ko war a consulter balaa muy jaar ak moom fenn. Ci seet boobu La ñuy njëkk a seet. Baneen bi it, képp ku ñëw ci ñun ba ma dalee ñaan Yàlla ba tey sa ay année la, doo mus a toog nit ne la Cheikh Waly wax na ma fay ma nangam ma ñaan ko, ma ñaanal ko. Képp kuy dem ci sëriñ mu ne la fay ma nangam, soo amee fulla bàyyi ko fa nga dem sa yoon. Man lii may liggéey utuma ci xaalis, lu ma jàng la xam ko. Su ma bëggee am xaalis, am na loo xam ne su ma ko jëfandikoo du ma toog ba bëccëg te nit ñëw jox ma xaalis, loolu mënta nekk. Kon amul kenn kuy ñëw ci man ma ne la danga may fay nangam ma ñaanal la Yàlla, déedéet. Lii lu may jëriñale rek di ci dimbale jaam Yàlla yi. Su nekkee ñëw nga ma xool sa biddiw, ma xam ne lii kat liggéey la jar, amoo benn sarax, yëkkati naa saafara ma jox la nga dem Yàlla ubbi la. Tey su weer dee balaa la 5, ñaata nit ñoo may yóbbante xaalis, duma ko sax yëg. Damay jékki-jékki ci WhatsApp bi rek ñu yónnee ma ay photo ñoo xam ne ëllëg dimbale woon naa leen te joxuñ ma dara, ñaanal leen Yàlla bañ am liggéey. Kon dama laa bëgg a xamal rek fi may teg sama tànk ba Yàlla dimbale ci wàllu ñaan Yàlla. Suñ la seetalee nag, am na loo xam ne nag mun nañ laa xoolal, comme nga am lu demee ni wàllu àndaale wala nangam, ñu ne la sarax bii kat moom moo taxaw, sarax moom da nga koy génne. Te nag damay wax doomu aadama yi nañuy fonk sarax. Sarax dafa am solo. Yonent bi moo nañu sarax dina fànk loo xam ne dafa waroon ñëw ci yow mu wuññi ko. Sarax dina guddal fan. Papay ki jur yonent bi muy Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci xissa bu gàtt, 100 gëlëm lañ ko rayal pour jotee ko ko. Kon 100 gëlëm lañ ko saraxal, moo tax tey ñu am yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko amut, suñ ko defutoon noonu, kon moom du jur yonentu, parce que moom moo waroon nekk papa yonent. Kon gis nga sarax li muy def. Su nekkee ñëw nga ne ma xool la xam ne amoo benn sarax, dama lay jox garab, man loo ma jox baax na, waaye du ma la wax fay ma nangam. Loolu doxuma ci yooyu sax. Waaye nag soo amee sarax, dinaa la sarax bii da nga koy génne nangam. Su boobaa nag ñu doon di jëflante, ma jox la sama garab, loo ma jox baax na. Macha Allah, foofu daal ñun la ñuy teg suñ tànk. Mooy suñu secret ci loolu. Soo gisee ñu gëj a génn ci média yi di ko raar léegi.
Loolu ci bëggoon nañ cee Ci gëj a génn bi, lan moo waraloon loolu?
Saaw kañ. Waa, gëj a génn bi, soo gisee ñu def ko, suñuy tukki bari na. Beneen bi, milieu sëriñ dafa bari léegi. Dafa bari ñu ci dugg te duñ ay sëriñ. Métier boo dem rek am na ñoo xam ne dañ koo rax. Waaye nag suñ toogee, suñ soppe yëpp dañ ñuy oo: "Sëñ bi, gëj nañ laa dégg, sëñ bi génnal." Ñu xam ne nit ñi am xam-xam suñ toogee génnuñ, bàyyi ñi amut xam-xam nekk ci télévision yi di wax. Su boobaa ñun bàkkaar lay nekk ci ñun, Yàlla danañu ko togg. Kon boog ak lu munti xew danañ génn wax leen te Yàlla tax ne lii mooy réalité ci ñaan Yàlla. Loolu rek moo tax ñu gëj a génn. Waaye itam ñiy ñaanlu nañ xippi seen bët boo xool ñi ñuy ñaanal Yàlla. Ñaan Yàlla du ay sol ay ñawlu ay morso yu xonq, du ay takk ay béjjën. Loolu yëpp du ñaan Yàlla. Nit mën naa faj sa aajo te du la jox benn sunguf, te du la jox benn sangat. Mën ngaa ñëw rek bisimilah rek sa aajo faju. Loolu yëpp lijaaba la, Yàlla daf koy maye, macha Allah.
Macha Allah. Kon ñu gis ni yooyu yëpp ijaaba la. Sëñ bi, mën nañoo xam ci lan ak lan ak lan ngay faj, ci lan nga gën a mëne?
Waaw, alhamdulilah, ñun moom mooy li ñuy wax rek, Yàlla dimbale nañu. Soo ñëwee sa jàngoro su nekkee xool nañ ko, te it am nañ ragal Yàlla goo xam ne ñaan nañ Yàlla ne képp ku sa aajo narta faju bul ñëw ci ñun. Beneen bi, soo ñëwee ci ñun ñu xool ne sa aajo bi munuñ ci dara, amuñ, am nañ maturité ne la hee lii munuñ ci dara, ndaxte Yàlla dajalewul lépp ci kenn. Yàlla dajalewul man ma xam lépp. Loolu dama koy wax ndax loolu mooy dëgg. Am na ñu bëri ool nañ ma seetloo ma te ñaanalu ma leen, ma ne leen lii di diw laa ci yaakaar. Ñu bëri ñoo xam ne boole naa leen ak ay nit yoo xam ne dañ leen a ñaanal seen aajo faju, waaye su ma xoolee moom xam ne lii mën naa ci dara moom, su boobaa moom jant du ko sooyee, danaa ci def sama kéemtalaay kàttan ba li nga ci bëgg da nga ko am, macha Allah. Parce que yow gënoo ma ba di la fen, gënoo ma ba may ñeme sama borom ngir yow. Moo tax soo ñëwee danañ xool ci loolu, dañuy ñaan, dañuy faj, dañuy ñaan ci wàllu kaaraange, dañuy ñaan ci wàllu ubbeeku, dañuy faj wàllu rab, yenn feebar yi soo ñëwee ci ñun.
Wàllu ngóore nag?
Waaw, alhamdulilah, mooy yenn feebar yooyu, yenn impuissance, Yàlla dimbali nañ tamit, dañ koy liggéey ci lu gaaw a gaaw. Meluñ ni ni ko sëriñ si liggéeyee, jox la benn sunguf wala benn reen nga naan ko tey ànd ak sa jabar, suba doo mun a ànd ak moom, déedéet. Ñun soo ñëwee dañ koy xool ñu faj ko ba mu wér. Soo dundee 100 at terewul da nga ànd ak kàttan. Waaw, loolu moom luñ garanti la te ñu bëri xam nañ ko ci ñun, macha Allah.
Sëñ bi, lan nga dul faj?
Waaw, mooy feebar yi bëri yi gars yi di wax rek, ay jabeet ak ay yu bëri yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla man duma ko faj. Waaw, mais ay hémorroïdes yi dama koy faj. Sànq rek ci suba am na koo xam ne ñëw na fi ndeysaan indil ma teraanga. Bi ma nekkee sama tukki la ma woo, yaayam dafa feebar.
Yóbbu na ko sëriñoo sëriñ, ñëpp di ko laaj xaalis. Bi mu ma ooyee ñu boole ko na ma seet ko, dama ne ko kii yóbbu ko hôpital. Ndax yóbbu ko hôpital laa ko njëkk a wax, mu ne ma déedéet. Ma seet ko, ma ne ko yóbbu ko hôpital. Mu ne ma dañ ne du feebar hôpital, waaye dafa dem hôpital, ñu hospitalisé ko 3 fan ne mu am jàmm. Kon boog feebar nekkul jax caaxaan, su la dalee da ngay dem hôpital. Nekkul ne sëriñ lépp la mën. Sëriñ bi am na loo xam te daf koo tëj ci boppam. Mu ngi bugg mu faju, fajuwut. Kon boog loolu ñun ci ragal Yàlla googu ci lañ nekk, macha Allah.
Macha Allah. Kon sëriñ bi, dañ lay laaj ñaari question rek, mooy li nga dund, li la gën a neex ci milieu bi ak li nga xam ne dund nga ko mu naqari la ba boo koy xalaat sax sa mën ngaa tuur ay xéewal.
Waaw, alhamdulilah, li ma dund mu gën maa neex ci milieu bi, wallaay bokk na ci may Yàlla dimbale ma ma dugg ci jëflante ceeg ay nit ba Yàlla defal leen ndam. Ba nga xam ne tey jii dañ may xëccoo naan ma kaay, maa la invité France wala maa la invité Italie, maa la invité Angleterre. Fu nekk rek tey jii ay wallaay léegi rek nit ak ma oo ci jigéen koo xam ne mu ngi may defaral invitation pare pour ma dem fekk ko Angleterre. Te France laa jógee tey ci suba. Nga xam ne kon loolu fierté la ci man. Jël nit ba mu am ndam, loolu fierté la. En tout cas daal loolu neex na ma lool. Bëri na ñoo xam ne tey jii ba may ànd ak ñoom ci zéro la, tey ñu ngi nekk ay kilifa yoo xam ne du ma ŋaang seen tur, waaye ci suma loxo ci leen jaar. Te nag ci baax ak Yàlla kese la, macha Allah. Loolu neex na ma. Waa wax dëgg Yàlla, li nga xam ne naqat na ma lool, te su ma ko xalaatee ma bëgg a tuux rongañ, mooy métier sëriñ ni mu bëgg a yàqoo te du mës a yàqu. Mooy ñu ci dugg ñëpp ne sëriñ lañ, te genn wàll gi yëpp duñ sëriñ. Tey di nax jaami Yàlla yi, di nax yàq der, ba nga xam ne yow miy kilifa jàng xam li nga war a xam sax, soo génnee sax nit taxaw xalaatam ne la ah ñoom ñëpp a yem. Nit taxaw xalaatal commentaire la lu bon, ñu bon ñooñ yàq nañ lu baax. Wax dëgg Yàlla, loolu bokk na ci li ma gën a naqadi ci métier bi. Waaye nag ñaan Yàlla lañ ci am, ñu ngi ñaan Yàlla mu saafaraal ñu loolu, yaa rabbi.
Amin, amin, amin. Kon dañuy dikk rek plongé ci wàllu match muy finalu Sénégal bi contre Égypte di suba incha Allah ci dimanche. Sëñ bi, lan nga gis ci match bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Match bi li ñuy wax rek mooy dañuy ñaan Yàlla, Yàlla moo am ndam, Yàlla nañu ko may ñun waa Sénégal. Moom am na ko, soxla nañ ko, Yàlla nañu ko jox. Ah, nañ ànd ak suñ xel yu dal rek te xam ne Yàlla mooy séddale, mun na jox ku ko neex. Football bëriwuñ luñ ciy wax, dañ ciy liggéey waaye bëriwul luñ ciy wax. Soo demee tey ñi Aliou Cissé convoqué, suñ ma déggee li may wax xam nañ ko. Am na ci lu mat juróom benn nit ñoo xam ne ñu ngi ci équipe bi. Ñu ci bëri ginnaaw Yàlla jaar nañ ci suma loxo ci wàllu ñaan. Ñoo xam ne am na ci koo xam ne récemment démb rek man dégg naa ko. Waaye nag bëriwuma lu may génn naan kii mooy gañe wala kaa ndam Yàllaa ko moom, dañ ko koy ñaan parce que piib Yàlla bi dafa sew. Léeg-léeg nga gis sëriñ bu ne seet naa, gis naa sarax nangam, suba danañ gañe, suba Yàlla ëlbati ko. Yàlla ay maatayam la yor. Waaye nag ay jaam lañ, am nañ droit ñaan, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla indi ndam ci équipe bi.
Amin, amin, amin. Ñu gis ni am na juróom wala juróom benn ba juróom-ñaari joueurs yoo xamante ni jaar nañ sa loxo. Est-ce que du yow yaay mara bi ñaanal Sénégal?
Déedéet, ah, Sénégal ñëpp a koy ñaanal. Sénégal nit ñu baax ñi ñëpp ñu ngi koy ñaanal.
Tamit yaa ngi ciy def dara.
Waaw, d'accord, dinañ ko ñaanal parce que suñu réew la. Am na ñu ciy dénk ñaan, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi ñaanal équipe bi, macha Allah, comme ni ko ñëpp rek di ñaanalee, di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ci ndam lu sedd guy, macha Allah.
Sa joueur yi may ñu ci kenn.
Ah déedéet, bëri na, jarul tudd tur, loolu jëflante la. Man awma habitude di jëflante koo xamante nii ne diw, damay wax diw. Li ma lay mën a xamal rek, dama laa bëgg wax ne yoonu ñaan lu ma xam la. Ku mag jour sax sangat naa ko ci Afrique. Koo xam ne sangat naa ko sax mu doon président de la République, yow Yàlla jagleel na ma ko. Yàlla dama tudd réew. Yàlla jagleel na ma sax ma sang nit. Yàlla jagleel na ma sax ma sang nit, jox ko dara, mu jox ko jëkkëram, jëkkëram doon xalif général. Loolu Yàlla dimbale dimbal teralee na ma ko. Yàlla teralee na ma ma sang nit amul dara, tey mu am ay milliards. Loolu Yàlla teralee na ma ko. Kon nañ koy sante Yàlla, macha Allah.
Kon est-ce que du yaa sangan Macky Sall? Ah.
Ah.
Est-ce que sangatoo Macky Sall?
Déedéet, du ma tudd tur. Li ma la wax rek, Yàlla daal dimbalee nañu ci loolu ñun ñëpp. Ba ko jaar suñ loxo daal.
Kon élection yaa ngi ñëw, élection yaa ngi ñëw, législative. Kon xanaa ku ci ñëw ci yow, boo jaar ak moom fenn, xanaa war naa.
Waaw, samp ñun dañuy samp loolu, politiciens yi koy dégg xam nañ ko. Wax naa la ay doomu séeréer lañ. Am na ñaari njaq yu ñuy liggéeyee.
Njaq bi benn bi ci wàllu kaaraange lay dox. Suñ ko defaree ba sangat la ko, xeeru teen bu të ak reenu kóoni ak yi muy àndal yëpp dafa bari, duma ko mën a lim. Lañ koy xambee, suñ la ko sangatee, lu mu fekk ci yow daf koy tojal, ci rab, ci liggéey ak ci lépp. Am na beneen njaq boo xam ne ci wàllu samp nit lay nekk. Guy gu boot daqaar, garab gu ñuy wax guy gu boot daqaar lañ koy liggéeyee, ak resu gàtt boo xam ne dañ koo rey ci biir xew, loolu lañ koy liggéey. Fuñ la fekk, suñ la ko sangatee, da nga yëkkateku ba àdduna bi yëpp danañ la dégg. Su dee da ngay xëccoo place, su dee benn boobu sax yoo lañ koy jox, muy député, muy présidentiel, muy directeur, muy sax musicien yoo xam ne bëgguma leen a weer. Soo ko sangatee, àdduna bi yëpp danañ la coow, macha Allah. Beneen bi am na sunguf yoo xam ne ay xorom la, dañ koy liggéey. Suñ la ko sangatee, munoo ko sangat mukk nga toog di ñàkk, loolu mënta nekk. Kon boog li may dénk nit ñi rek mooy yaramu doomu aadama dafa war a set, macha Allah.
Kon musicien yi, est-ce que du yaa sangat sa turandoo bi? Bëri na bayre lool.
Yàlla dimbale ko, Yàlla dimbale leen ñoom ñëpp rek, macha Allah.
Macha Allah.
Defal ñu jàmm. Ñu ngi kontaan trop ci émission bi. Ci wax dëgg Yàlla, ñëw bi ngeen ñëw fii, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne waxtaan nañ ko da nekk njëriñ. Di wax ne Sénégal, ñun ñëpp nañ delloo suñ xel ci Yàlla. Jeune Sénégal yi nañ delloo suñ xel ci ñëpp. Ndaxte yu ñaaw yi ñuy def ci internet bi ak ci dëkk bi yëpp, ay jullit ñoo koy def wala ay catholique a koy def. Ñun ñëpp am nañu yaakaar. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul lañ yaakaar, Cheikh Seydi El Hadji Malick lañ yaakaar, Cheikh Ibrahima Niass lañ yaakaar. Ñoo ñëpp ku ci nekk rek doy na royukaay. Kon boog ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def jàmm. Ñu ngi kontaanaat beneen yoon bu baax ci émission bi, ñaan Yàlla mu barkeel liñ ci wax yëpp, yaa rabbi.
Amin, amin, yaa rabbal alamin. Kon mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal. Tey nag dañoo dalaloon kilifa gu mag, macha Allah, di sëñ Cheikh Waly, nekk kilifa Yàlla def muy doon boroom xam-xam, dekk boroom baatin, macha Allah. Waaye li ñu gën a neex ci moom mooy oyof gi mu oyof ak bëgg gi nga xam ne bëgg na di ko dimbali doomu aadama yi, ndax yombul ci réew ku toll ni moom am xam-xam bi mu xam bi mu am, macha Allah, am ñàkk jot gi mu ñàkk jot rek, ba pare nga jël sa yitte yëpp nekk def ko ci doomu aadama yi. Kon sëriñ, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla loo sumb Yàlla na nga ko yeggale ak jàmm, Yàlla nga yeggale ak sa sago. Li nga xamante ni yéene nga ko ci population sénégalaise bi, li nga xam ni yéene nga ko ci nit ñi nga xamante ni ñëw nañ ci yow, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam, nga continuer di faj aajoy sénégalais. Kon mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ci beneen ndaanaan, incha Allah. Jërë ngeen jëf.